Effondrement yi am fan yii yëpp ñu nemmee ko.
Pense que Li ko mën a expliquer, facteurs yu bari la. Benn bi mooy la vétusté des maisons. Parce que aussi gis nañu fi lu fi xew barki Dembo Ndiaye. Da ngay tabax sa kër, loué ko, mu màgget, doo ko amortir, doo defaraat bâtiment bi, màgget, daanu ci kaw nit ñi. Et je pense que li ñu war a njëkk a def mooy la qualification d'abord des ouvriers, c'est hyper important. Parce que tabax kër fu ay nit di fanaan, ku qualifié moo ko war a liggéey. Mais parfois nga gis ci aussi propriétaire yu bëgg lu yomb, dañuy xool benn maçon du coin rek, koo xam ne teg mool raax rek la xam, ñu jox ko kër mu tabax ko. Quelques années après, on commence à voir les dégâts. Et n'oublie pas que dañu nekk ci période boo xam ne aussi nawet, souvent, surtout zone inondée yi, dafay xaw a guus. Loolu dafay lekk bâtiment. Donc benn, nañu mettre l'accent sur la qualité des ouvrages. Ñi war a liggéey nañu am qualification liggéey. Aussi kër day baax sax, mais kër aussi da nga koy entretenir. Mënoo dëkk ci kër goo xamante ne da lay leer ne lii danger la, et y en a beaucoup à Dakar. Da ngay dugg, da ngay romb immeuble boo xam da lay leer ne fii ñi fi dëkk ñu ngi ci danger.
Mais est-ce qu'ils ont le choix, vu coût loyer bi ni mu toll?
Non, le choix Le choix.
Bàyyiwuñu xel. ci Pour nga am rek foo dëkk rek, c'est tout un problème.
Xam nga, temps yi passé am na bâtiment bu fi daanu woon ba am ku ci dee. Boroom kër gi, bi ñu ko interpellé, dana leen kii ñii yóbbu naa leen sax police pour ñu génn. Ils ont refusé de sortir. Ba lii am parce que parfois aussi nit ñi nañ bàyyi dëgër bopp. Benn instant sonn du ma tax a jaay sama bakkan. Ah, dëkk ci néegu ñax di nekk ci kaaraange moo ma gënal ma dëkk ci immeuble boo xam ne leer na ma ne lii mën na daanu sama kaw guddi, wóorul. Li ngay posé aussi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo moom kër yi di ko louer tamit, foofu daf ci am laxisme bu méttee méttee métti boo xam ne. Mais loi bi ñu fi génne woon sur le loyer, fu mu toll? Loyer dafa wàññeeku.
Amul benn suivi.
Amul suivi. Boroom kër gi, ni mu ko waxee, c'est vrai, day ñëw nax la, ne la damay defaraat, nga génn, mu louer ko keneen plus cher. Loolu aussi lan lañ ciy def? Lan lañ ciy def? Donc sécurité bi ci kër yi vraiment war nañ ci veiller. Et que gis nga fii, loo fi gis rek am na ko war a saytu. Ñi ko war a saytu souvent ñoo dul def seen liggéey. Dañuy bàyyi ba jiyee bi am, ñu daw ñëw. Tey ñaata bâtiment la ñuy ñëw exiger ñi fa nekk nañ génn parce que lii dañ ko war a daaneel parce que wóorut? Bariwul. Bu amee aussi bariwul. Et pourtant ñi ngi fii ci ministère yi toog, ñi ngi fii, ñu xëyee taal seen oto, liggéey, toog seen bureau, bu seen heure wàcc jot ñu ñibbi. Au lieu ñu dugg ci dëkk bi def vérification, def ay patrouille, xool bâtiment yi nga xam ne wóorut, yi nga xam ne kenn waru fa dëkk, ñu alerter nit ñi génn, duñ ko def. Dañuy bàyyi ba mu daanu ci kaw nit ñi, ku ne di commencer di coow. Donc responsabilité état def ci nekk ba mu mat sëkk. Parce que la sécurité des personnes, état bi moom moo am la priorité sur ça.
Effectivement.
Moom moo am responsabilité assurer suñu sécurité ñun ñëpp. Bu fekkente ne dafay génne loi ne loyer bi lii amut suivi aussi, promoteur dañuy def lu leen neex. Bu fekkee kër gi moom moo ko, on peut comprendre, mais kër gi nga xam ne yow yaa ko moomal sa bopp nag, vraiment war nga ci mën a góorgóorlu ba mu am kaaraange goo xamante ne sa njaboot dinañ nekk ci jàmm, léegi ngay xaar ba ay dal di daanu ci kaw nit ñi. Donc li ci responsabilité état, nañ ko génne, wax ko ba mu mat sëkk, état def ci li mu ci war a def, te bàyyi laxisme bi aussi, bàyyi aussi di génne ay loi yoo xam ne du am benn suivi. Loyer bi tey la gën a cher, kër tey la gën a ñàkk. Donc loyer boobu tey ban njëriñ laa ma def? Amul njëriñ, amul njëriñ. Beneen bi aussi mooy ñiy tabax kër yi tamit, mais nañu def ay kër yu am qualité tamit. Loolu aussi tamit il faut ñu wax ko.
Merci Passane.
Bu du woon Yàlla seede na ni bu dul woon seen xol metti na motti ba xam bu dul woon cër bu ñu jox yéen ñi ñu bokkal plateau bi ak ñi fi nekkal, ak cër bi ñu jox ñi ñëw seetaan, wallahi azim, l'envie que j'ai, c'est de descendre, de rentrer chez moi. On a extrêmement mal.
Mal, wallahi.
Et je me demande, yéen autorités yi ñuy seetaan, yéen ngeen jàkkaarloog ñun, yéen seen xol lan moo si nekk? Wala boog c'est de l'inconscience? Parce que aussi parfois ñoom seen ay jotaay, seen niveau de discussion rek ci ngay natt xam ni léeg-léeg du ñu waaja, parce que ba niveau bi day baax, seen ay waxtaan niveau bi day suufee. Mais naka foofu neex naa, ah, ñi may dégg noonu seen foofu neex naa, ah, naka kii waay, Waaw, mais man dama war a ñëw sax, man am naa benn réunion là. Mais yu ñàkk fayda yooyu, des gens comme ça malheureusement à la tête de nos stations, ñu gàddu réew askan. Li ma sama am di jàmm bu baax bi di ma wax ne ma: yéen bala ngeen di jaay hôpital foofu, du ngeen fa tabax lu bees ca 3 hectares rek ginnaaw espace nga fa tabax fa hôpital bu bees, dugal fa malade ya, defaraat bii mu la ñaar, qui peut le plus peut le moins.
Lii de mooy solution bi.
Te xalaat bu rafet la. Waaw, léegi bon, je laisse tomber cette histoire parce que xam naa ni bu nu si continuer daan ci wax lu ëpp lu ñuy ŋàbbe, mais jëf ja salte la. Lii Socé Ndiaye wax, toujours sur la même lignée et logique, l'histoire de l'immobilier au Sénégal, les dalles. Mais Socé wax na problème formation ouvrier yi, c'est un point essentiel. Léegi la question que je vais peut-être reposer pour développer, c'est: mais qui doit former ces ouvriers? Pourquoi on ne les forme pas? Et comment les former? Mais parce que ña war a structurer loolu talunu ka. Xam nga kuy xalaat jaayab hectare hôpital, mais kooku amul niveau, à la limite ñàkk xam-xam gi, c'est-à-dire que c'est catastrophique. Léegi nii fi ma toog nii, sëriñ maa ngi laa ziar, du ma wax nu mu sant, dafa xaw a tawat, yàlla na la Yàlla yëkkati fa nga tëdd.
Allahumma amiin.
Sunu xarit la, mu nga fële sa Bordeaux su ma juuma. Nee na ma bu may dugg du ma fay, su may génn du ma fay, c'est l'État français qui me prend en charge sur tout. Mais tubaab yi bi ñu fi nekkee, ñun suñu baay yeeg suñu maam yeeg ñun ñii sax bi li ñuy doon doon xale as tuut bañ ci fekk li ñuy doon doon xale as tuut sax, hôpital da ngay dem ñu jël la en charge. Feneen noonu, feneen noonu. Fii boo agsee liñ lay njëkk laaj pièce d'identité ak xaalis. Fee ba ambulance ba buy toll ca bu ñuy dégg ambulance bi déjà xam nañ ne mu ngi ñëw, ñoo laa gàttandu ubbi la nga dugg. Mais nasaraan problème am ak ñun la, mais du mook peuple am, parce que nasaraan fonk na peuple am, bëgg na ko, lu jokk ci moom jox na ko valeur. Ñoom bi ñu fi nekkee sax avant indépendance, ni ñu yore woon dëkk bi moo gën ni ko ñii yore, parce que ñii seen raxas day fëq ndab. Ñoom dañuy roy dàq roy li tubaab biy def ci lu bon, ñoom dañ koy roy mu gën a bon. Parce que nag benn instant mbirab ceddo gi bu ëppee doole trop, mais lenn li dafa ama na bu koor wax naa la whisky bu ëpp baaxul.
Te ñu ko
C'est la réalité quand parce que Te li noo wax nii dañu koy wax suñu bopp, di ko wax administration bi, di ko wax ñëpp.
naan bisaab.
Sénégal, Sénégal, wàññi leen alcool bi ngeen di consommer. Nanu ko wàññi bokk bu dee ñun ñëpp dañ koy consommer, parce que nag duñ ci génn suñu bopp. Ñun ñëpp nañu wàññi alcool bi.
Nañ ci génne suñu bopp waay.
Naa duñ ci génne suñu bopp, nañu wàññi alcool bi.
Non, ñun baal ñu naan- Baal ñu naan bisaab.
Sàngara su bëri baaxul. Souleymane Faye way na ko, keneen ak keneen way na ko. Parce que Parce que bu fekkee ni que oui
Nañu naan bisaab rek.
Ñuy naan Wala bu weex.
bisaab ak buy.
Bisaab buy, jinjeer.
Di njeer.
Di tax.
Dakar di tax.
Dakar.
Madd.
Madd.
Fruit de la passion ak la sa des.
Yooyu yëpp dafa cher jamono ji.
Nabu ko.
Waaw, c'est
Soose Njaay ngaa la daal bi li ci Soose wax par rapport ak ñooñu dafa laaj tal. Bu fekkee ni da ngay tabax, nguur jël Soose Njaay taxé surtaxé, yow Soose nga dem domaine ne leen damaa soxla terrain
Yii.
Suuf, dama sénégalais laa, dama war a tabax.
Dootoo ko defati.
Tu vois, dootoo ko defati. Ñun niveau boobu lañ toll et pourtant il en a le droit. Domaine daggal leen ma. Ah bon, Dakar jeex na, amatul espace, xanaa ñu xool vers la banlieue. Banlieue aussi c'est un peu compliqué. Bon, peut-être bàyyi ñu daggal la boori Diamniadio. Bon, foofu finalement le sol c'est pas ça, donc bàyyi ñu daggal la bon boori Pout ak au moins am nga fenn.
Léegi nga dem Thiès.
Wala Thiès, mais au moins am nga fenn sawaay. Mais Sénégal amul yaakaaru tabax. Léegi nag jot nga terrain bi, non, pour nga jot terrain bi la ca nekk yépp ca la ngay joxe fii la ngay lijjanti yépp.
Daw Safar ak Marwa.
Safa ak Marwa. Soo paree yow moo tax sax boo jotee kër ga, moo tax da ngay gis ku defar këram ba kii ñu ne la anam, ñu ne la faatu na, parce que la mu daja metti. Nga ñëw boo paree tabax, La nga war a tabaxee, nguur gi taxé taxé, yokk ciment 24 heures sur 24, di yokk, di yokk, di yokk, affaire ba cher. Pont yokk na, ciment yokk na, béton yokk na, fer yokk na, bois ba yokk na.
Suuf sax daa yokk suuf.
Suuf yokk na. Après, et maintenant vous voulez, après nga ne émergence. What the, yow yaa mën a xam nga wax ak dégg.
Waaw.
Du ma ci egg.
Doo ca yegg de. C'est que da nga baax nag.
Xam nga man lu ma jaaxal. Man nan laay xoolee nit bëgg ko, yéene ko lu baax, te moom du ma bëgg, du ma yéene lu baax. Man loolu laa mënul comprendre ci àdduna. Maanaam ma toog tey ne président Macky Sall mi ak njabootam ak ñi ñu àndal ak ñëpp ak seen ay njaboot, yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd, wér, donkaasi gi, njaboot ga barkeel, xéewal ya yaatu, ñu am jàmm àddina ak àllaaxira. Parce que nag ñun ay nit la ñu, ah, ñun duñu ay bàyyi ma, ñun duñu mere nit ba di ko yéene lu bon. Léegi la question mooy: président Sall, yow, est-ce que ñun li ñu la yéene nii, est-ce que yow yéene nga ñu ko? Est-ce que très sincèrement, en nous regardant les yeux dans les yeux, monsieur le président, te billaahi wallahi tallaahi, bis boo ma mayee audience ma toog ak yow, dinaa la ko laaj, wallahi azim, dinaa la: président, est-ce que ñun niñ la bëggee yéene la di la ñaanal, est-ce que yow noonu nga nu bëggee? Est-ce que même égard bi nga am à notre endroit? Qu'est-ce qui se passe? Quel est le problème pour que tout nous coûte cher? Daal yi daanu, tabax yu cher yi la, menuisier yeeg mécanicien yeeg la ca des dañuy soxla dund. Da ngay gis koo xam ni boo melee ni Baye Assane, sa yaay feebar na, war nga joxe 2000 francs kër ga, yoruloo dara, ñu ne la am na lu ñuy toj fii, nga dem jàpp ca toj ba, jékki-jékki commencé raax, jékki-jékki ñu ne la xëccal fer.
Dëgg la.
Nga jékki-jékki ñu ne la kii, nga laal fa benn 3000 francs.
Kolo kolo.
Buñ la laajee nga ne maçon la. Kolo kolo, je suis maçon.
Parce
que yaa ngi yaakaar dara ci loolu. Après lan lay jur? Foo ko dégg bokk ñu naan non, sa waay temps yi dafa am chantier. Nga jékki-jékki dëgër fit, mais am na ka mu dal, du ma tudd turam, dëgër fit sànjaafu, ñu naan non, sa waay architecte la. Te nag xoolal, dépassé nga étape yooyu, léegi a ngay dessiné.
Chef de chantier.
Non, plan, chef de chantier ñëw defar, rey ay nit te yëgoo ko de. Pare nga ba dem di defar beneen. Des gens sur des années dans le temps ni comme ça, ils deviennent.
Et entre-temps, le prix du ciment a doublé.
Après ñu ne la entrepreneur, oui, doublé, oui. Après ñu ne la entrepreneur.
Fu jëm ci?
Nga ne non, man entrepreneur la. Léegi nag bu la fekkee nag ngay toog grand place di dajeek waa APR, waa APR falu, aha, ñu lay jox ay marché, ñu lay jox ay marché. Mais regardez ce qui s'est passé au stade Demba Diop.
Nga leen di compal.
Regardez ce qui s'est passé au stade Demba Diop.
Gars yi boo leen compalul
On prend le stade, ñu ne defar nañ stade bi, tuuti lañ ci teg, gars yi football fa, huit morts.
Mur bi.
Une partie, mais.
La qualité des ouvrages, c'est important. Gis nga Li muy wax nii.
Qualité ouvrage.
Oui.
Yaa ngi wax ciment bu cher. Man, je suis en train de construire ma maison à Gossas. Dama lay wax sama propre expérience laa lay wax. Man, ciment bi ma koy mujjee jënd, 60 000 la woon tonne bi. Léegi 75 jàpp 80 000 lay jar.
Laa
Dégg nga wax bi? Suuf, camion suuf bi, bi ma koy mujjee jënd, 40 000, 45 000 la doon jar. Léegi 55 000, 60 lay jar. Fer moom dama ko jëlale. Déggoo ma de, man lu ma dund man laa lay wax. Qualité des ouvrages, nit ñëw na sama kër tabaxal ma dal bi, balcon bi, balaay ngoon lépp daanu.
Ay.
Parce que li mu doon wax léegi la, da ngay ñëw dugg ci koñ bi, gis ay boy yoo xam ne defuñu dara, nga récupérer leen di leen fay journée. C'est-à-dire que la qualité des ouvrages dafa am solo. Xam nga, kër la nit munta warta caaxaane. Parce que du ay mala ñoo fay dëkk, mala yi sax dañ leen war a préserver, waxuma laa nag nit, doomu aadama. Mais souvent nabu aussi beneen paramètre bi, ñi nga xam ne dal yi ñi ngi daanu seen kaw, boo koy xool dama gëm ne peut-être manque de moyens dafa nekk. Parce que souvent aussi nga dëkk ci kër goo xam ne xëy na ki doon entretenir kër gi nekkatu fi, peut-être Yàlla moom na ko, on ne sait jamais, ba kër gi amut ko am doole ku fi ne koo xam ne dina defaraat kër gi, et mënuñoo génn dem feneen, parce que doo bàyyi sa propre kër aussi di génn di dem feneen foo xam ne xamoo foo jëm.
Moom laa la wax sànq ne la ñu bari manque de moyens amul, ils n'ont pas le choix en fait.
Mais c'est ça. Léegi nag, c'est là où programme 100 000 logements yi waroon na régler un véritable problème te réglé wu ko. 100 000 logements yi ñu wax, mënoon nañu def naka la ñuy defee recensement. Xool ñi nga xam ne dañu dëkk ci ay kër yoo xam ne kër yi baaxatul, te amatuñu doole, te kër gi wóoratut. Maris fii, immeuble Lion yi, kan moo ko doon wax barki démb? Xaw ma démb moom mi.
Oui.
Ba ñu demee ba gis ne fii wóoratu, dañ leen a génne ñoom ñëpp, raser ko. Donc 100 000 logements yi, pour man, moo tax programme bi foofu la lajjee en fait. Et 100 000 logements yi, est-ce que xam nga ne boo amul salaire doo ci am? Boo amul as tuut booy am par weer di mën di da ngay rembourser de, kenn du la ko may de. Lan moo tax recensé wuñ ñi nga xam ne tey ñu ngi ci kër yi, amuñu vraiment, seen loxo jotul seen ginnaaw, amuñu doole, ñu tabax kër jox leen? Xadafi da ko doon def Libi, day tabax kër ba mu yegg may nit.
Neel, neel.
Niveau de vie, gis nga, niveau de vie.
Neel, boo amul salaire kese, bul ci jooy loolu. Yokk ci ne avant élection yi di ñëw, dégg nañ ñu ne ci 100 000 logements yi am na ay immigré yoo xamante ne ñoom commencé nañoo jot seeni kii ba commencé ci dox, waaye ñu ci bëri nee nañ boo amul carte de membre doo am.
Non, déggoo li ma la wax.
APR.
Non, xoolal.
Amul carte de membre APR doo am.
Non, 100 000 logements yi moom, liñ ci war a moo tax gis nga législature.
Te la ma ca dégg, 100 000 logements ya, 300 ca pareegu. La ma ca dégg, 300 ca pareegu.
100 000 logements.
C'est grave.
Dafa bari.
C'est très grave.
Tey ñu ngi wax ne ñu ngi jëm ci pétrole, ñu ngi exploiter gaz. Mais 100 000 logements yi, lan moo tax ñëwuñu fii ci banlieue bi? Gis nga, xam ne banlieue bi, boo fa duggee ci ay zone, ba ci même Dakar, parfois nga dugg ci ay quartiers yoo xam ne buñ ne la lii am na, da nga naan c'est pas vrai, fii ay nit dëkkuñu fi.